Sunu yaakaar file foofa Mustafa.
Établissement Mbaye et Frères, mbokk yi, bi nu accès ba léegi kenn jaaxleetul ci capitale sénégalaise. Adresse bi mi ngi ci Dakar, rue Galandou Diouf, Tolbiac, cantine numéro 22. Wooteel gaaw 77 228 16 28, 76 696 52 36 wala 70 527 71 20. Kenn jaaxleetul bi établissement Mbaye et Frères accès ba léegi, ndaxte fii la lépp di yembee.
File foofa Mustafa.
Quincaillerie Générale Baye Mbaye moo leen di ñaanal kooru jàmm.
BI Voyage di agence de voyage bu ñu leen ubbil fii ci Touba Mbacké, di leen taxaw ci seeni voyage ci fépp fu ngeen jëm, di jaay ay billets d'avion toute destination, maanaam fépp fu ngeen jëm, ay réservation de billets d'avion, réservation d'hôtel, assurance de voyage. Mbokk yi, moo xam ngeen bëgg visa Dubaï, ñëw leen gaaw ci BI Voyage. Dañuy def aussi montage de dossier pour demande de visa. Yéen ñi bëgg demander visa te xamu leen nu ñuy monter dossier yi, ñëw leen gaaw ci BI Voyage, ñu monter leen dossier yi ba mat, nga xam ne dépôt rek ngay def ci mbooleem ambassade yi nga xam ne bëgg ngeen fa visa. BI Voyage da leen utal rendez-vous pour seen demande de visa, taxawu leen aussi ci ay formulaire pour demande de visa. Mbokk yi, yéen ñi bëgg a yóbbu seeni boroom kër, seeni soxna wala seeni doom ci bitim réew, ñëwal gaaw jokkoo ak BI Voyage, ndax ñoo ci gën a gaaw. Daañu la monteel dossier yi, teg la ci yoon ba lépp yemb. Su ngeen ñëwee, di ngeen fa fekk Alxaaji Biyaay, nekk ku xarañ lool ci wàllum voyage, am ci expérience ak kóolute. Ak foo mënti nekk ci biir àddina bi, jokkool ak moom mu jaay la billet d'avion. BI Voyage mi ngi ci Touba Mbacké, ci centre commercial Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ci Touba Xayra. Soo yéegee ci premier étage bi, ñoo dend ak Touba ca kanam. Jokkool ak ñoom ci 77 251 43 64 wala 76 570 59 58 wala 75 640 43 43 wala 70 751 42 56. BI Voyage ñooy ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaq te di leen balaq, dellu ndokke leen ci weer wi di Ramadan, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu, Yàlla nañu ko nangul, nangul ñu suñuy koor. Jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñaanal ko Borom bi subhanahu wa taala yàggal ko, wéral ko, ba yéenam ci diina lislaam, Borom bi subhanahu wa taala jàppale ko ba mu defe ko nu kawe njort te ànd ko ak njabootuk lislaam. Mbokk yi, àllarba juróom-ñetteelu fan ci weeru koor, dëppoog 21eelu fan ci weeru avril 2021, ngeen baaxoo di ànd ak Mame Mbaye Ndiaye ci waxtu wii, mu cay fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan ci njariñal Ayatul Kursi. Mbokk mi, yow mi may déglu ci réew mi ak bitim réew, njariñ a ngi ni lu am solo loo xam ne jullit bu nekk war na ko yittewoo, ngir njariñal Ayatul Kursi kat dafa yaatu ba weesu ci penku bi ak soow bi, gànnaar bi ak saalum. Mu mel ne kon du lu am xel mën a daj, waaye ab xol rek moo koy yëg. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag tey ci waxtaanu am solo, ndax Ayatul Kursi yu mu ne bu fekkente ne da ngaa bëgg ay xibaar, ay xibaar mooy booy gëstu dara, ngir booy laaj dara, wala boo bëggee xam mbir fu mu toll, mu ne nga bëgg ci lu la leer lool, mu ne bàyyil ba suuf sedd, nga julli ñeenti raaka, raaka bu nekk ginnaaw Faatiha nga teg ci ñaari Ayatul Kursi yu. Raaka bu nekk benn Faatiha lay doon, nga teg ci ñaari Ayatul Kursi yu. Mu ne boo sëlmalee, nga tàllal sa boroom say loxo, ñaan ko ci mbir mi nga bëgg mu leeral la ko, nga tafli ko, raay ko ci sa kanam. Mu ne incha Allah boo tëddee ba for bët, Borom bi subhanahu wa taala dina la wan loola, tegtal la ci ay tegtal yu leer naññ. Kon mbokk yi, lii lu am solo la loo xam ne jullit bu nekk war na ko yittewoo. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci audio yi ni mi bare. Jubluwaay bi ak sabab bi mooy xam ne ñu baree bari ci askan wi xëy na connexion mën na leen a jafe, moo tax ñu di ko def ay audio. Waaye bu ngeen duggee ci YouTube bi, dem ci suñuy site internet lu mel ne suñu info.net ak Salam TV, incha Allah da ngeen fa fekk waxtaan yi ñu damma ànd ak yéen diirub koor gi bu mu tàmbalee ak léegi, ak waxtaan yuy jiitu sax kooru ren gi. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ñu àndaat ak yéen ci beneen waxtaan ci njëriñal Ayatul Kursi.
Yaa di sunu yaakaar file foofa Mustafa.
Établissement Mbaye et Frères, mbokk yi, bi nu accès ba léegi kenn jaaxleetul ci capitale sénégalaise. Ah, dama ni mbokk, bu ngeen itteewoo ay câble, ay contact, ay prise si marque yi nga xamante ni mooy marque yii di Ingelec, Legrand ak Schneider. Bu ngeen itteewoowee ay accessoires ngir câble wala ngeen bëgg ay chaîne andit ay accessoires, ay anneaux, waaye tamit mbokk, lépp lu ngeen bëgg si wàllu ventilation, dama ni établissement Mbaye et Frères mi ngi si Dakar, rue Galandou Diouf, Tolbiac, cantine numéro 22. Wooteel gaaw si 77 228 16 28, 77 228 16 28, 76 696 52 36, 76 696 52 36, wala nga woote 70 527 71 20, 70 527 71 20. Fii ci établissement Mbaye et Frères, mbokk, dama ni bu ngeen di wër lépp lu aju si wàllu lumière, nee naa la ak si nga am nañu ay lustre, ay rétro suspension industrielle, vintage plafonnier, lustre kiro éclairage, lustre salle de jour pour seen salon mais également seen chambre à coucher, plafonnier simple atmosphère yoo xamante ni mbokk yi moom la ñëpp di wër. Ah mbokk yi, établissement Mbaye et Frères, jàppal ni lépp lu ngeen bëggati si matériel de construction bu garantie, romb ko fi wóorul. Adresse bi mi ngi si Dakar, rue Galandou Diouf, Tolbiac, cantine numéro 22. Wooteel gaaw si 77 228 16 28, 76 696 52 36 wala 70 527 71 20. Kenn jaaxleetul bi établissement Mbaye et Frères ak ba léegi, ndaxte fii la lépp di yembee.
File foofa Mustafa.
Biyaay Voyage di agence de voyage bu ñu leen ubbil fii ci Touba Mbacké, di leen taxaw ci seeni voyage ci fépp fu ngeen jëm, di jaay ay billets d'avion toute destination, maanaam fépp fu ngeen jëm, ay réservation de billets d'avion, réservation d'hôtel, assurance de voyage. Mbokk yi, moo xam ngeen bëgg visa Dubaï, ñëw leen gaaw ci Biyaay Voyage. Dañuy def aussi montage de dossier pour demande de visa. Yéen ñi bëgg demander visa te xamu leen nu ñuy monter dossier yi, ñëw leen gaaw ci Biyaay Voyage, ñu monter leen dossier yi ba mat, nga xam ne dépôt rek ngay def ci mbooleem ambassade yi nga xam ne bëgg ngeen fa visa. Biyaay Voyage da leen utal rendez-vous pour seen demande de visa, taxawu leen aussi ci ay formulaire pour demande de visa. Mbokk yi, yéen ñi bëgg a yóbbu seeni boroom kër, seeni soxna wala seeni doom ci bitim réew, ñëwal gaaw jokkoo ak Biyaay Voyage, ndax ñoo ci gën a gaaw. Daañu la monteel dossier yi, teg la ci yoon ba lépp yemb. Su ngeen ñëwee, di ngeen fa fekk Alxaaji Biyaay, nekk ku xarañ lool ci wàllum voyage, am ci expérience ak kóolute. Ak foo mënti nekk ci biir àddina bi, jokkool ak moom mu jaay la billet d'avion. Biyaay Voyage mi ngi ci Touba Mbacké, ci centre commercial Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ci Touba Xayra. Soo yéegee ci premier étage bi, ñoo dend ak Touba ca kanam. Jokkool ak ñoom ci 77 251 43 64 wala 76 570 59 58 wala 75 640 43 43 wala 70 751 42 56. Biyaay Voyage ñooy ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér.